Incha Allah mbir mi dañ koy tàmbali.
Dëgg la.
Di ñaan nag ñi ne ci biir kër yi nag génn.
Waaw waaw.
Ndax tey la tey suba la nettali bi. Jumelle Ngoyane, zéro stress, zéro stress. Tey ku fi toog sa stress day jeex.
Loola am.
Lii la Yàlla dogal, seexu Yàlla yi fu ñu nekk dañuy dindi stress. Ndeysaan, tey dañuy def Ngoyane plus. Tey damaa bëgg ku fi toog rek dégg sa bopp. Ak foo mën a bokk. Yaa xam ngay murit, baa ngay laayeen, baa ngay tijaan, joolaa yi, soose, njaago yi, séeréer yi, halpulaar yi, Lébu yi, macha Allah.
Macha Allah.
Tey damaa bëgg ku fi toog dégg sa bopp. Du dëgg? Moo tax ñu ne Jumelle Ngoyane, Jumelle plus. Plus bi mooy yooyu yëpp lañ ci yokk. Malien yi bu dee ñu ngi fi, dina leen wayal ba ñu kontaan, ndax Sénégal ak Mali ay doomu ndey lañu. Du dëgg? Soose yi nañu xaar seen bopp ak suñu mbokk joolaa yi. Waaw, sama seex.
Touba ak Tiwaawan nag.
Waaw.
Dañuy xaar tuuti.
Déggal lii, gannaaw dañoo ubbee.
Waaw.
Gën ji mbindeef.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu bind moo tax. Jóge nañu Nimzaat, damaa bëgg ñu dugg ba Touba. Seeti Xaadimu Mustafa, borom jumaa ji, balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram, borom Masaalikul Jinaan. Ana yaay Faali ak Baay Faali, seen loxo may seen. Waaw waaw, jërëjëf Sëriñ Touba. Tey lii.
Mam Bamba Sër Fall lay la abori jalo lay yaram nga Baay Fall be. Lay lay la la
Abori jalo la yaram nga Baay
Mais le deux jumeaux.
Ndeysaan.
Tabarkalla, daaneel ngeen nu.
Waaw, salaamaaleykum waa B Plus TV, ah, ñu ngi leen di safoo bu baax a baax, di leen bëggee saa su nekk. Tey nag ñu ñëw ak yéen fi nga xamante ni moom mooy Yëmbal Comico 4, ñu jege lool fi nga xamante ni moom mooy camp militaire bi. Ñan ñoo woote? Waa mouvement ànd longo defar fi nga xamante ni moom mooy Yëmbal. Ñoom nag ci social rek la ñuy dox ak seen président Moussa Fall. Tey nag ñu ñëw fii si nga xam ni moom mooy Yëmbal, ci ngoyaan boo xamante ni ngoyaan bu saf sàpp la, ngoyaan bu neex la. Donc dañuy ànd ak yéen rek ñu dugg ci biir, ñu wan leen li nga xamante ne moom moo fa xew.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Onon Yëmbal naaɓe jalde jeyde, seede Allah hono ma weeɓaani.
Tontoɗo Fafa Seyni mi jaɓi, weeti leeso koy hen jegena.
Tontoɗo Fafa Seyni mi jaɓi, mi weeti leeso fay hen jegena.
Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, weeti leeso koy hen jegena.
Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, mi weeti leeso fay hen jegena.
Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, weeti leeso koy hen jegena.
Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, mi weeti leeso fay hen jegena.
Onon Yëmbal naaɓe
Waa Longo defar Yëmbal, jug leen, waa Longo defar Yëmbal.
Onon Yëmbal naaɓe jalde coyne, seede Allah hono ma weeɓaani. Onon Yëmbal naaɓe jalde coyne, seede Allah hono ma weeɓaani. Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, mi weeti leeso fay hen jegena. Longo defar Yëmbal Seyni mi jaɓi, mi weeti leeso fay hen jegena. Onon Yëmbal naaɓe jalde coyne,
On lillata, on lillata, on lillata. Jam ari ɗo, jam yetti ɗo, jam ari ɗo, jam yetti ɗo. Yodi moro kudu moro kata yeynani jam. Yodi moro kudu moro kata yeynani jam. Ada amada miɗen jooɗi mate anda komi kawma. Miɗen jooɗi.
Comme niñ leen ko waxee woon rek sànq bi ñuy dugg, nee leen tey dafa nar a neex, dafa nar a xumb. Lenn la loo xamante ni nii tey doodul yomb. Tey nag ñu nekk ak benn ndaanaan boo xamante ni tey ñëpp xam nañ ko ci la nga xamante ni moom mooy ci milieu bi nga xam moom lay yëngu. Donc dañ koy bàyyi rek mu nuyoo askan wi, ñu soog a dugg ak moom ci waxtaan wi.
Waaw, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu waa site bi. Vraiment dem kontaante dëkk gée ñu dëkk seen micro, kontaan nañ ci baax a baax.
Waaw, ñun ñii ñëpp dañ la ràññee woon ci ay jàng yi nga xamante ni moom ngay def muy neex lool. Kon tey lan moom moo nekk sa teewaay tey ci bis bi?
Waaw, ba léegi ci ay jàng rek laa nekk, ndax man lu ma am rek yonent bi moo ma ko defal, lu ma am xasaay du Sëñ Tuubaa moo ma ko defal. Waaye ki xew la tey day sunu xarit, di sunu kóllëre, fu nu mës a nekk fekk nañu fa. Loolu moo tax ñu bàyyi suñu yitte ñëw teel ko programme bi, mooy Moustapha Fall. Loolu moo nu fi indi tey.
Donc ku la xam-xam ni Moustapha Fall sa nit la. Donc tey lan nga ñuy wax li nga xamante ni moom mooy ci Moustapha Fall?
Vraiment Tabaski bi li gën a dawloo sama yaram mooy dafa jënd soble su bari, pomme de terre ju bari, boole kook ay xar yu bari, jël ko jox ko jaamu Yàlla yi. Man loolu dama ci kontaan. Jaxaay laa dëkk, waaye man ay teraangaam sax daf maa dal. Pape Malick ñëwal, ma ñëw, mu yëkkati ay teraanga yu bari, ma ànd ak sama xarit Xaadim Mbay. Vraiment ma kontaan bu baax a baax a baax a baax. Li ma ci gis daal mooy tawfeex rek vraiment.
Waaw, tawfeex rek nga ci gis. Donc tey lan ngay wax Moustapha Fall?
Waaw, li ma koy wax mooy na gën a góorgóorlu rek. Lu baax kenn du ko def rek ba rëccu ko. Def naa lu baax, lu bon fekk na ma ci, loolu amul. Na gën a dok yokku cere dolli ñeex rek, Sénégal jëm ca kanam. Loolu rek la ne am solo.
C'est la B Plus TV, donc seen chaîne YouTube bi nga xamante ni li leen di neex rek la leen di indil. Tey nag ñu taxaw ak benn leader, kenn la koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci mouvement ànd longo daal di defar fi nga xamante ni moom mooy Yëmbal, ñu tuddee ko Zo. Donc dañ koy bàyyi mu présenté wu rek, ñu dugg ak moom ci waxtaan wi.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax waa BTV, di kontaan si micro bi ma dénk nii. Ñëwoon nag si manifestation bi nga xam ni Moustapha Fall di sama xarit, di sama doomu ndey, di sama dëkkandoo. Vraiment mu invité ma, invité wu ma sax parce que man dama cee bokk. Waaw, lépp loo xam ne développement Yëmbal la, dama nekk si biir, mais Moustapha li ñu boole dafa bëri. Voilà, donc la fois passée man ak moom la président de la République ko palais waxtaan ak ñun, dénk ñu lu bëri si biir Yëmbal, loo xam ne ça n'a rien à voir sax ak politique bi nga xam ne moom am Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord. Donc ñaari gox yi benn la, Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord benn la. Découpage administratif bi rek moo ko xaajale, mais benn Yëmbal la quoi. Donc moom tam vraiment ñu créé benn mouvement bu am solo et mu am doole lool vraiment, te li ko tax a jóg lépp maan defar la, te ñun luy defar rek ñu ngi si biir. Kon dañuy daal di kontaan si teew bi ñu teew fii tey et donc nekk acteur développement et di remercier aussi membres yi ci nekk yëpp. Vraiment am na ñu bëri ñu ma ca xam, mënu ma lim, mais surtout Moustapha Fall nga xam ne moom ma invité si affaire bi nii, dama koy gërëm di ko sant. Mu nekk nag acteur développement, moom du politicien xam nga. Donc suñu ñëwee fii il faut ñu remercier ko, sargal ko, vraiment di kontaan si artistes yi ñu fi fekk ak assistance bi, vraiment macha Allah quoi. Kontaan nañ vraiment si ñëw bi ñu ñëw fii tey, vraiment kontaan nañ trop quoi.
Waaw, mu mel ni tey en tant que leader, donc lan la nga xamante ni population Yëmbal bi moom la ñu mën a espérer tey ci situation bi nga xamante ni, vu que tey bu ñu tuddee développement, bu ñu tuddee social, Yëmbal soxla nañ ko lool lool. Donc lan lañ mën a xaar yow en tant que leader, lan nga nu mën a wax donc li nga xamante ni mën nañ ko xaar fii dans quelques années, mu xamante ni dina mën a am beneen image fi nga xamante moom mooy Yëmbal?
Bon, su weesoo président de la République, maires yi si démembrement état lañ bokk, les maires yi, collectivités locales yi. Mais soo dee xool, soo gisee acteurs yi comme ay Moustapha Fall jóg, soo gisee ñu jóg, c'est parce que liggéey bi mairie bi liggéey moo des quoi. C'est vrai que liggéey ak budget yi ñu am, soo dee xool am nañ plus d'un milliard wala loolu ak lu topp. Kon ñoom lii yëpp ñoom ñoo ko doon di ko organiser. Su acteur développement yi jógee di organiser lu mel nii comme ñoom Moustapha Fall ak seen mouvement bi, c'est parce que taxawaayu mairie yi aussi dañoo des, taxawaayu mairie dañoo des, li ñu war def duñ ko def. Parce que tey ñoom dañuy bale tali bi, di bale koñ yi, di taal lamp yi. Xam nga mouvement simple mouvement su demee bay def loolu, alors que loolu soo dee xool liggéeyu mairie la. Maire moo war a taal lumière, maire moo war a bale tali yi, maire moo war a bale dëkk bi, maire moo war a sital dëkk bi. Suñ demee ba acteur développement yi ñëw taxaw di ko def, di jël seeni moyens di ko def, c'est parce que kon seen nekkin dafa des, seen nekkin dafa des. Voilà, donc kon li ñu bëgg rek mooy jaajëfal leen bu baax.
Encourager leen, population bi aussi adhéré quoi, ñu adhéré massivement ci développement local bi. Dafa am solo te état mënul dem sans genre yi ay ñoom Moustapha Fall, xam nga maire yi mënuñu dem sans ñoom. Kon ñoom dañoo bokk ci développement local bi. Di leen léegi nag li ci des mooy état di leen bàyyi xel te Macky Sall il a compris, moo tax mu woo ko, moom woo na ko, man mi woo na ma, ñu toog mu am lum ñu déey, am lum ñu dénk, xam na baax ci développement local bi ak ci réew mi ni muy doxee. Voilà, donc kontaan rek, ñu gën a ñaax population bi ak élection yi njublu, ñu fexe ba élection yi mu jaar ci jàmm ak salaam, ñu sensibiliser population bi te mu bañ a am ay troublement, mu bañ a am ay yenn histoire yi wala mu am ay problème yi ay gaayante. C'est nous, c'est nous dans nous.
Waaw, ba léegi ci biir B Plus TV, donc ñu taxaw ak si nga xam ne suñu tata yu yanj yi, macha Allah, sañse yi rafet na. Donc lan ngeen ñuy wax ci li nga xamante ne moom moo nekk ci mouvement bi social bi yëpp, li nga xamante ni ñoom ñu koy def?
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant mouvement bi, surtout Tafa Fall. Macha Allah, dara manqué wul. Ñun Yëmbal na mu ñu dara fi mu ne. Tafa tax na sonnatuñu. Tabaski, Korité, événement yëpp lay taxaw. Day yàgg dox ci social. Dañ koy ñaanal Yàlla fan wu gudd rek, Yàlla yokk ko mu yëg ko, mouvement bi jëm ci kaw ci kanam rek ci barke Sëñ Fallou.
Maa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, ba tey ñu toog ak suñu maman bu yanj bi, macha Allah. Donc maman, lan nga ñuy wax li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xam moom la association bi am wala mouvement bi?
Taxawaay bi association bi nekk, man moom mënumaa wax, waaye tey boo ma laajee dinaa sawar ci wax, parce que Tafa sama doomu nijaay la, te nit ku baax la, te nee nañu bu nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, te ci ay mbokkam la njëkkee di leen defal lu baax, lu baax lu mu am boole nañu ci ñun ñii di ay mbokkam, mu doog a taxawal mouvement bii. Mouvement bii nag ca kaw ca kanam, parce que Tafa nii rek la mën a mel. Yaayam dafa baax, papaam dafa baax, kon moom bu ñëwee dafa war a baax, roy ci tànku papaam ak yaayam, te mouvement bi ci kanam lay dem, dara du ko téye. Tafa Fall fu mu bëgg a egg dina fa egg ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, te man su ma ko ñaanalee day dal, parce que doomu nijaay la, doomu bàjjanam, lu mu bëgg dina ko am, fu mu bëgg a egg dina fa eggale mouvement bi mook ay rakam, ndax lekkuñu dara bàyyi ñu, lu ñu am boole nañ ñu ci. Kon fu mu bëgg a egg dafay egg, dara du ko téye ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw kay, mu ngi noonu. Waaw kay, mu ngi noonu.
Tafa moom baax gi ci mbokkam la ko jëkkee, doog a ñëw ci ñun, ndax ñun ñëpp daf noo dimbali. Kon nag ñun dañ koy ñaanal ci barke Sëñ Fallou, li muy xëcc Yàlla na ci jot, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, mucc gu ànd ak xéewal. Kontaan nañ ci moom bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ak taysiir ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Jërëjëf, di leen sant yéen bu baax.
Jaajëf bëgg Fallou.
Jaloore Tafa Fall maa ko mën a wax, maa ko mën a seede. Dama ne Tafa Fall tubaar fakàlla maasàllaa. Tafa Fall day dafa njëkk a rey ay nag joxe ko ci dëkk bi, rey ay gileem joxe ko ci dëkk bi, joxe pompiteer, joxe soble. Tafa Fall ba muy baax booba lii amul. Tafa Fall lii barki démb la, waaye ba muy def lu baax booba yi amul. Dama ne tubaar fakàlla maasàllaa, abulee ngeen di sama waay nga xam ne tubaar fakàlla maasàllaa lu ma am ca mairie ba yaa ma ko may.
À la délégation du ministre Amadou Hott, à monsieur Lamine Ley, attaché du cabinet du ministre, à monsieur Mor Ndiaye, chargé de mission, à madame Aïssata Gagawan, protocole madame Hott, à madame Fala Ndiaye, membre cabinet madame Hott, à monsieur le député Samba Ndiaye, à monsieur Cheikh Mbacké Ndiaye, à monsieur Daouda Ndiaye, à monsieur Abou Tall, à monsieur Mansour Sow, à madame la présidente Ndella Fall, à monsieur Moustapha Marena. Lëngoo And Defar Yeumbeul vous dit bienvenue. On a l'habitude de dire, et j'ai l'habitude de le dire aussi, que dans la division, on ne peut rien obtenir.
Alors,
une main vide ne peut rien faire, mais une main vide peut se transformer en un poing pour frapper fort. Le message est lancé. Lëngoo And Defar Yeumbeul vous dit Oui, avec la délégation de monsieur Laye Zulu, Longo And Defar Yeumbeul vous remercie de votre présence. On a tout ce dont on a besoin pour faire avancer les choses. Yeumbeul a besoin d'avancer. On a besoin de cet avancement-là pour sentir qu'on a toute la faculté, on a tout ce qu'il nous faut pour que Yeumbeul dépasse, pour que Yeumbeul se déplace, pour que Yeumbeul accède à la voie du développement. Yeumbeul, à la voie du mouvement And Defar Yeumbeul, compte énormément sur vous pour l'accompagnement envers la victoire finale. Nous remercions toute autorité présente ici et nous vous souhaitons la bienvenue.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Surtout nag di gërëm waa Longo ànd defar Yeumbeul, parce que Yàlla ak ñoom ñoo tax tey fu nu àgg ñu mën fa àgg. Baax na, Yàlla ak ñoom ñoo tax fu nu àgg tey ñu mën faa àgg. Kon ñun amuñu dara, mënuñu dara, amuñu, mënuñu. Longo moo man moo am. Ñuy nuyu sunu xarit Moustapha Marena. Ñuy nuyu sunu xarit Moustapha Marena, di nuyu honorable, di nuyu Samba Ndiaye, di nuyu Daouda Ndiaye, Cheikh Mbacké. Ma bëgg a leeral tuuti rek. Lay maa lay nuyu suma xarit, parce que suma dëkkandoo la tamit. Ma bëgg a leeral tuuti rek suma diggante ak Tafa Marena. Day suma dëkkandoo bu baax, Yàlla boole nu ñuy ànd, mu am fu mu nekk dafa bay waaram. Tafa Fall nekk nit koo xam ne du politique, dafa créer benn mouvement. Honorable, ñoo ngi lay ziare di la gërëm. Leen xamal ñun ay gor yu set wecc lañu, kenn mënunoo këf. Mbindeef bu Yàlla bind mënunoo def loo lu nu buggut a def, lu nu nekk suñu xol lañuy def. Ma bëgg ñu xam tuuti nag tamit ay jullit lañu, am kaddu nag. Tafa Marena daf noo seet si, ñu ne dinañ ko jàppale, jàppale nañ ko te Yàlla tax. Ot seet si nu, wax ak ñun waxi gor, ñu ànd ak moom dem ba président de la république toog fa seet Macky Sall, wax ak Macky Sall baat yu wér. Macky Sall nangul nu luñ ko wax, mu déglu nu ne dinañu jàppale. Yàlla def man mouvement laa yor, 3000 personnes nekk si. Dem ak tey nit ñi ñoo ngi jógee fu nekk na ma dama bëgg bokk si mouvement bi. Su ma continuer si sama système bii, bu yàggee bu ma amul wéeruwaay ab sàcc la may def, te du ma sàcc, ab goro ma jur. Kon fu ma jaar moo wéeruwaay bu wóor bu mun faa toog. Cheikh Mbacké Ndiaye mii seet si noonu, wax ak ñun, yónni Lamine lay, ñun nangul ko ko. Si diggante bi ay xat-xat am na, nangul nañ ko ko. Ma bëgg nag mu leer, drapeau Sénégal vert jaune rouge la, un peuple un but une foi mooy devise bi. Longo ànd defar am devise, ku ñu defal ñu defal la. Président Macky Sall nag ban fa demee ñun ñii daf noo jox paas mu lew lu lool, wax ak ñun waxi gor, ñu wax ak ñun wax moom ak waxi gor, wax ak Amadou Hott waxi gor. Man Tafa Fall de damay wax lu leer lu mel ni midi. Ñi ma àndal ànduma ak ñoom pour opposer kenn ku Yàlla bind. Du ma opposant, nay leer. Man mënuma opposer 2 ans di opposer, mënuma ko, je ne le fais pas, du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Waaw, nay leer, parce que du ma opposant. Ñi fi nekk nag di waa APR, ñun dañ leen di jàppale kese te Yàlla tax.
Wax day leer. Waa Longo nag laay waxal su ma paree si politiciens yi. Jàppale Longo mooy jàppale sa bopp. Jàppale Longo weesuwul nga yor sa carte électeur, war a xool bu baax fi ñu koy dugal ak fu ñu la ko sant nga dugal ko fa. Ñun say lanu, course lanu, këf yóbbuwunu. Sembake dafa am lu nu wax ak yow. Suñu bëggoon noonu loolu nga dimbali si te Yàlla tax. Lëy ñoo ngi lay yóbbante si Amadou Hott. Nu si président Macky Sall, président Macky Sall daf noo may ay xëy pour jeunes yi.